5. Xam naa Yewwi Askan Wi war nañoo wax ci ñoom. Ñoom la ñuy dalal, ñoom ñoo tardé. Abdoul Aziz Mbodj, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar.
Ñu Lay gërëm, di gërëm Georges mi ñuy àndal ci waxtaan wi.
maa ngi lay nuyu bu baax.
Yow yor wàllu xabaar ak jokkoo ci parti bi ñuy woowee Parti républicain pour le progrès, diisoo ak askan wi, nga xam ne Déthié Fall moo ko sos. Déthié Fall mi nekkoon ci Idrissa Seck, yaag moom sax. Suba da ngeen di foog naa daloo seen siège, inauguration siège noonu la. Waaye itam bu dee ci wàllu mbootaayu opposition ci biir Yewwi Askan Wi, bokk nga ci bànqaas ba nga xam ni moo yor wàllu xabaar ak jokkoo foofa. Bala ñoo wax ci seen parti beeg taxawaayam, Yewwi Askan googu ngeen bokk ak ni mu yëngoo fan yi, Pastef mi àndul ci yenn xalaat yi jëm ci tabb ñenn ñi ba tax ñuy dem ak a dikk. Yéen ñi ànd ak Déthié Fall, nu ngeen gisee loola?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi déglu, ñu ñuy déglu, di jégalu bu baax ci tardé bi parce que yoon bi dafa xat exceptionnellement. Yaakaar naa def naa ci ab waxtu pour yegg si. Alors ñun ci Yewwi Askan bi lañ bokk. Biñ ci dugg yi tamit xam nañ ne mun na am ay jafe-jafe parce que ay organisation yu bëri la, ay kàngam yu mag la ñoo fa nekk. Mais li ñu wax rek mooy que bu ñu fàtte ambition bi, bu ñu fàtte objectif bi, lu ñuy sóoraale woon xamoon nañ ne mën na jafe, mais aussi waxtaan, waxtaanu mag, xool li nga ne moom moo jaadu fu ne, sóoraale objectif bi moom moo ñu permettre ñu dem. Lii daal moom moo suñ kii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne nii waa Pastef suspendroon nañ seeni participation ci coalition bi à Dakar, revenir nañ ci, te loolu rek moom moo war parce que xam nañ aussi ñoom duñu fàtte objectif bi nga xam ne moom moo ñu tax a jóg ñun ñëpp. Mooy créer alors donc les conditions d'une alternance au niveau des élections locales du 23 janvier.
Lan moo nekkoon jafe-jafe gi wala lan mooy jafe-jafe gi ci wàllu boppam? Parce que ñu ngi naan ne Pastef la mu bëgg ci ay commune biir Ndakaaru dafa bëri.
Waaw, mais Non, xam nga
te bëggu ñoo bàyyil. dara ñi nga xamante ne ñoo di waa Taxawu Ndakaaru yi nga xamante ne yàgg yàgg nañu wane seen taxawaay fii ci Ndakaaru.
Gëw ma ne noonu la war a mën a demee que Pastef dafa bëgg a jël lépp, déedéet. Mais Pastef am nañ droit, am nañ ay militants, am nañ ay responsables, am nañ droit am ambition. Comme règle yi ni ñu ko tegee, dañoo tax ne da ku nekk boo ko da ngay def candidat à la candidature. Donc Pastef am nañ droit investir seen i candidat, yeneen parti am nañ droit investir seen candidat. Bu ñu dajee ñu waxtaan, xool ca commune bu nekk ban moo kan moo gën moo mun a donc nekk le porte-étendard, ñëpp jàpp ci, parce que aussi bu ñu investir nit, ñeneen ñi jàppuñu ci, donc daanaka défaite lay indi, faiblesse la ñuy demee.
Xëy na Ndakaar rek moo yëngoogum, ndax yow sa leader Déthié Fall Ndar la cosaanoo. Bu dee day samp ndëndëm foofu, am na keneen ku ñu naan Cheikh Bamba Dièye, njiital parti la itam. Am na keneen koo xam ni Khalifa Sall la àndal, yàgg na Khalifa Sall, ñu naan ko Babacar Abba Mbaye. Boo sàggantul daal ni ko ñenn ñi xalaatee, bala ngeen a jékki rek mbootaay gi tas.
Non, man aw ma yaakaar ne dina tas. Daje mag la.
Est-ce que jàpp nga ni Déthié Fall, est-ce que jàpp nga ne yow Déthié Fall sa leader war naa mën a doon candidat Yewwi ca Ndar?
Non, Déthié Fall de nekkul candidat à la candidature ci Ndar. Yaakaar naa ko boobu moom oyofal na ko nit ñi.
Ah, bokkul.
Waaw, moom du candidat à la candidature ci Ndar. Donc mais ña fa nekk tamit ay responsable lañ.
Bëggul Du bokk fenn.
Non, moom nekkul candidat à la candidature. Mais biir parti bëri na ñu nekk candidat à la candidature ci ay communes ak i département. Loolu moom lu yaatu la ci réew mi.
Est-ce que loolu li ko waral xëy na, est-ce que du peut-être day bañ bu demee ci benn localité bu ñu ñàkkee ak voilà envergure bi muy wone, mu doon déception wala ab débâcle sax?
Non, démocratie moom dem ci ñàkk.
Moom kay daa muus nag.
Yaakaar naa ne du affaire ay débâcle ak yooyu. Il faut s'exercer à la compétition. Moo lay permettre yow nga natt sa bopp bu élection yi nga def sa bilan.
Kon kay Mënoon naa sóobu, sëñ bi.
Ah déedéet, non, bés parce que dafa nekk ci yeneen te puis ma moom nu mu tati xejal na ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci coalition bi. Nga xamante ne nii donc déjà à Saint-Louis bari na ay kàngam, yow yaa leen lim. À Ndakaaru bari na ay kàngam yi xam ngeen leen. Yaakaar naa ne loolu du problème bi, du affaire ki personne wala diw moo war a ne fii, diw dafa war a nekk
Non, loolu moom mënoo ko dindi ci xelu nit ñi, da ngeen a daw res.
Non, ñun daw, ñun xam nga ne duñ daw res. Yow xam nga bu baax ne Déthié Fall ak ñi mu àndal du ñoo xamante ne ni dañuy daw res. Loolu moom, loolu yow Babacar, yow loolu moom xam nga ko, yow tu as l'intime conviction justement sur ça.
Léegi Ndakaaru, est-ce que fas yéene ngeen samp seen i ndënd ci Ndakaaru?
Ñun waa PRP?
Waaw.
Waaw, am nañ ay candidats à la candidature.
Ci yan mairie?
Ci ay commune Ndakaaru.
Mais parce que man maa doon enregistré nag les candidats justement du parti du PRP. Commune Ndakaaru moom, yaakaar naa ne Rufisque daal am na fa ak Guédiawaye ba ci Pikine, mais Dakar.
Département Dakar.
Département Dakar, je crois que amul kenn koo xamante enregistré naa ko ci département Dakar muy PRP. Man maa doon def recenser les candidats yi nga xamante ne suñu parti la au niveau national.
Yow nag, fooy lifine, ndax Kaolack nga cosaanoo, fa ngay yëngu, mooy sa base, mun nañ ko waxee noonu. Foofu de moom ña samp bëri nañ te ay kàkkoo ji, ay ponkal ñoo samp. Da nga sóoboom doo sóobu?
Yàlla def na man Kaolack laa dëkk waa ci département, mais maa ngi commune Ndiédieng, fa laa nekk candidat. Yaakaar naa bu ma nekkul candidat moom, nit ñi sama kër lañ may fekk sax duma ma, parce que espoir bi nga xamante ne askan boobu am nañ ci ñun pour ñu fomp seeni rongoñ, yaakaar naa ne loolu moom avant Yewwi di am sax ñun ñu ngi ci woon. Opposition bi yëpp daanaka ñu ngi suñu gannaaw pour samp ñu, donc ñu changer donc suñu commune Ndiédieng. Ndiédieng ci département Kaolack la bokk. Xam naa ne yow waa Kaolack nga, mais dese di nga xam tuuti gox boobu.
Mais yéen foo leen lan noo leen nattee ni voilà askan wi ngeen di naan dañoo bëgg yéen ngeen fomp seeni rongoñ?
Mais parce que fa lañ.
Noo leen ko nattee?
Non, xam nga fa lañ dëkk. Comme par exemple man sama commune. Fa laa dëkk.
Politique rek.
Xam naa ne bëri na ay jafe-jafe, amul dara loo xamante ne ni daanaka donc matani na fa, du ci yoon, du ci njàng, du ci dara. Askan bi xaar nañ, nax nañ leen ba sonn. Donc bu ñu gisee seen doom yi nga xamante ne am nañ yaakaar ne mën nañ ko, dañuy porter seen espoir ci ñoom. Loolu kese la. Rongo rongo ñi kañ bëri na, parce que dëkk boo xamante ni commune bu soriwul fii Kaolack, 25 kilomètres de Kaolack moom, ay dëkk yu amul ndox, ay rongoñ a nga fa, ndox amul. On a huit villages yoo xam ne amuñ ndox.
Nga foog ab commune, xam nga loolooy naxaate, ab commune nu muy indee ndox ci dëkk?
Communauté rurale yi ñoo doon def adduction d'eau. Ñun suñu commune, adduction d'eau yi fa doon ne.
Loolu soppeeku.
Mais commune moo ëpp doole, Babacar. Dama ne communauté rurale moo doon def adduction d'eau avec les ASUFOR. Waxatuma la yow nga nekk commune, donc mu am benn opérateur boo xamante ni mu nga fa, mu ngi tudd Flex Eau, mais da ngay dem ñu def adduction d'eau parce que c'est un service public, di ci dañ ko war a am. Doo ñëw ñu jox la rek ne la kaay kaay.
Service public privatisé.
Waaw, non, service public la, service public industriel et commercial la, donc régi par tous les principes du service public. Loolu dara du ko changer. Donc loolu aussi, boo nekkee un représentant de la collectivité, da ngay taxaw pour donc loolu mat. Loolu yaakaar naa ne taxawaay.
Bu doon loolu rek, waa àll bi duñ jàmbat ndox te chaque jour ñu wax ko ci rajo bi.
Am na ñoo xamante ne ni am nañ accès universel à l'eau. Donc yooyu yëpp njiit yi ñoom ñooy lajj ci lu bëri. Am na gox yoo xam ne xëy na gën na jafe lool parce que peut-être problème mu napp la, problème kii, mais ñun amuñu problème boobu. Voilà, problème mu effort la ak ambition yi nga xamante ne ni suñu njiit yi alors donc dañ koy manqué, voilà.
Yéen ngeen am ay jafe-jafe déjà. Démb Babacar wax na ko sànq, Pastef mi dem ak a dikk, yeneen coalition yi également, bu waa Parti démocratique sénégalais, ñoom itam commencé nañ sentir ay remous ci biir. Yéen ngeen bëgg fee jëlee ñi nga xamante ne ñoo fi ne. Est-ce que yéen xalaatu leen ni xiiroog ngaa yooyu da leen di fragiliser ba ki ngeen fi bëgg a jël doo leen ko mën a téye? Doo leen ko mën a téye jëlee?
Ñun ki ñu fi jëlee moo gën a feebar, moo ñu ëpp problème fuuf. Yoo xam nga ko, n'est-ce pas? Ñoo ngi koy partout, dégg nga ko, waa PSA, ku nekk nee na day samp ki am ñoom.
Mais kenn suspendre kul participation ci ci coalition bi.
Non, ñoom mun Non, ñoom mënuñ suspendre, mais xam nga ne waxuñu benn wax.
Mais nag Aziz, du ngeen du ngeen du ngeen wax ci liibaru jàmbur toog ci seen kilo itam.
ñi waxuñu Non, moom moo ñu ne ndax waa ji ñun mun nañ ko song te waa ji moo ñu gën a feebar.
yéen kay yéen
Maanaam liñ ñun li nga xamante ni jàpp nañ ne jafe-jafe la ci ñun, ci moom la ëppee. Donc lii mooy li nga xamante ni man moom rek laa ci wax, mais ñun leer nañu ne donc bu ñu paree, parce que yombul ay am ay parti, ay leaders yu daje bugg a def benn affaire, bugg a jiital kenn, bugg a def investiture benn ay candidat conseil municipal. Loolu yombul, mënul yomb. Dina am choc des ambitions, léeg-léeg mu am xeex, léeg-léeg mu am xuloo ak gedd, loolu yëpp mën na nekk, mais du ñu fàtte ak li nga xamante ne ni moom mooy objectif bi.
Mais Pastef ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñooy chef, ñoo ëpp doole ci opposition bi, kon bu ñuy séddale ñoo war a ëppale. Ñoom loolu leen jàpp. Est-ce que yow ñoom loolu yenu na maanaa?
Non.
Yenuwul maanaa?
Non, ñoom déjà ñun mosuñu wax loolu. Nous sommes dans une coalition boo xamante ni ña fa nekk ñun ñëpp ñoo am, ñoom ñoo yem dignité. Mais mbiru gox la, bu gox bu ñu nekk, bu ñu demee xam nañ, bu ñu waxtaanee suñu biir, ku nekk xam nga sa bopp, da nga xam ne kii moom moo war a mun a donc voilà donc nekk capitaine bi. Loolu la ñuy waxtaanee.
Duñ jël koo xamante ni anonymat, mu leer ko ne kii buñ ko joxee tamit ngemb ko lu ak luñ def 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 ci moom tamit du ñu amal résultat. Yaakaar naa ne loolu yëfi nit la, waxtaan, juboo, donc am li nga xamante ni consensus bi war. Yaakaar naa ne loolu amul benn jafe-jafe. Man mu musuma ko sentir te yaakaar naa ne aussi
Est-ce que dignité boobee li ñu mën a nangu la, buñ seetloo ni coalition bi juddoo, ñun ñeent nañu taxawal ba pare, yéen ngeen doog a ñëw?
Coalition bi taxaweewul noonu. Loolu ay wax la rek. Coalition bi, gis nga ko, cérémonie de signature.
Waaw, mais loolu cérémonie de signature bi la, mais am na li ko jiitu.
Cérémonie boobee nag ci la ñuy taxaw, ndax ba mu xewee, Bougane Gueye Dany ci la jóg njëkk a gedd. Tey jii moom yey na leen, ndax la mu doon wax, waxoon na sax ni moom li mu génn mooy na ngeen doxalee couleur yi ak ñoom seen, waaye ñeneen dinañ génn ndax leneen. Boo sàggantul mu yey leen de.
Ah, léegi de keneen génn gën a gut. Waaw, te loolu itam biñ ko waxtaanee ñeen daal, li ñu jàpp mooy que suñu conférence des leaders ñu ngi dox, suñu commission nationale yi ngi dox, les structures de la coalition au niveau de la base yëpp ñu ngi dox. Donc ay jafe-jafe dina am, ñu ngi koy waxtaanee te ñu ngi am ay résultats fu nekk. Fépp fu jafe-jafe di am daal, ñu ngi koy kii. Am na nag ay jafe-jafe ba ci sama commune. Voilà, donc loolu, mais c'est pas parce que justement alors donc dañuy sentir ne am na parti boo xamante mooy chef wala moom mooy capitaine. Donc loolu yaakaar naa ne du loolu la ay ci consensus daal la ñuy liggéey, ci loolu lañ taxaw.
Yéen seen parti wu bopp bi ngeen ko taxawalee yàgg na.
Non, yàggul.
Yàgg na ci ay weer.
Mois de mars la.
Ay weer.
Waaw.
Mais boobu ba léegi, suba mooy doon xëy na activité wu njëkk bi am dayoo. Inauguration wu siège. Lu waraloon kenn dégg, kenn gisu leen ci terrain bi en tant que seen parti?
Ñun kay ñu ngi ci terrain bi, ñun ñoo gën a nekk ci terrain bi ñëpp. Parti républicain pour le progrès, parti bu juddu mooy le mois de mars, 30 mars, presque avril. Donc fi jéego bi ñu jéegoo ci réew mi, amul benn parti boo xamante ne ni mos na ko def.
Waaw, bon.
En terme de massification ak nit ñi yeggee ci digg réew mi. Ñun ñu ngi ci département yëpp, ñu ngi presque ci commune yëpp. Donc ni ñu yeggee ci digg réew mi ak ni ñu amee qualité ressources humaines, nga xamante ne ni loolu suñ dynamisme président la, ñëpp xam nañ aussi alors donc sa détermination et son engagement ak ni mu ñemee li ñun rythme de travail am sax, ñun finalement ñun man xam naa ne man ñun attanuñu ko.
Ñu daanalee inauguration siège bi suba.
Loolu mooy li nga xamante ne ni voilà.
Ginnaaw waxtu wi jot na. Inauguration bi nu muy demee, fan la bërëb ba nekk ak nu xew way tëroo?
Xam nga parti bu nekkee aussi, ambition ñu am pour le Sénégal ak ambition bi nga xamante ne ni moom lañ am pour ci Parti républicain pour le progrès, war a jouer les premiers rôles. Dañoo bëgg suñu parti jouer les premiers rôles ci terrain politique Sénégal. Ñu ngi koy def. Loolu mooy donc moo waral aussi ñu xeex ba doter suñu parti un siège boo xam ne emblématique, mu ngi sur la VDN. Donc boo à côté droite booy dem CICES, mu janoog un peu les résidences Mamoun. Donc ñu ngi ci convier Sénégalais yépp, suñu njiit ak parti bi, le comité exécutif pour ñu ngi convité Sénégalais yi ak la presse nationale et donc internationale À 16h.
Suba ci ngoon noonu la. Incha Allah. Jërëjëf Abdou Aziz Mbodj bu PRP, parti Déthié Fall, nga yor fa xabaar ak jokkoo. Jërëjëf Georges. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun. Ñu ngi nuyu ak ziar Fati ak ñi mu àndal.